Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, ci wàllu xëy mi la yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy tey jii ci ndaje mi doon amal xeex li jëm ci wàllu chômage ci mim réew di Sénégal, di ñàkkum xëy. Ndaje moom leen ñu doon amal te njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye doon ko teye, moom la yéenekaay Front de Terre bi di Walf tuddee Diomaye Formula. Te ndaje moom la Adama Lam bu Kanes ci la yëkkatee kàddu ne ñii di secteur privé bu Sénégal jaaxle nañu. Njàqare googu ñu am mi ngi koy bëral ci yéenekaay bi di L'Info. Mu ne secteur privé ñëpp xam na niñ ci leen mën a sukkandiku ngir mën a amal li di xëy, waaye balaa nga naan naam da nga koy ne. Dellusiwaat nag ci jafe-jafe yi secteur privé bi di dund, te bëgg na ku dalal seen xel, kàttanal leen, may leen doole ba mën a doxal leen bëgg a doxal, ba jox leen ay opportunité yoo xam ne état ak secteur privé dinañ ci mën a sukkandiku ngir mën a taxaw ci wàllu xëy mi ci mim réew di Sénégal. Loolu di kàddu Adama Lam ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ak L'Info. Wàllu xëy mi, ñàkkum xëy di chômage, emploi, employabilité. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne nguurug Sénégal nee na dina fexe ba taxaw ci, naam yombul, waaye dinañ fexe ba def kéemtalaay kàttan jot ñu soccet boole suñuy dem ak Dakar ngir mën a jox xëy ndaw ñi ci mim réew di Sénégal. Jomaay ne yitte la ko def te lool farata la ci moom. Kàddoom yooyu la mi ngi ko biral ci yéenekaay bi di 24 heures. Mu ne lépp lu mu laaj dina ko def ba xeex ak ñàkkum xëy ci mim réew di Sénégal, ba tax xëy mi mën a jàppandi, ndaw yi mën a jóge ci banw jaaxle, ndaxte dafa jàpp ni réew liggéey mooy li ko yor. Ginnaaw partenariat public privé ci vision Sénégal 2050, 4370 ci ay milliards nguur gi génnee na ko. Yéenekaay bi di 24 heures ne léegi bal bi mu ngi ci camp ñii di secteur privé bu Sénégal. Secteur privé boobile bokk na ci waa UNACOIS ak ñi ànd ak kii di Moustapha Ndiaye. Moustapha Ndiaye min doon tudd ci coowal ceeb bi, ginnaaw 700 millions yoo xam ne dugal na ko ci caution. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne bàyyi nañ ko mu ñibbi. Jàpp googu ñu ko jàppoon nag ci coowal corona bi moo naqadi waa UNACOIS, ba tax ñu yëkkati seen kàddu ne topp gi ñu topp Moustapha Ndiaye nan ko dakkal te delloo ko xaalisam. Coowal xaalis boobu le nag jeexagul. Yéenekaay bi di L'Observateur ne ñii di waa FGF di pôle judiciaire financier ñoom koy dóoraat nañ dóor bu gën a dal. Sidi Diagne bokk ci Excaf Télécom di doomu Ben Bass Diagne, lu toll ci 9 milliards ci kopparu CFA lan koy toppee jëm ci blanchiment de capitaux. Coowal blanchiment boobu le moom lañu toppee kii di Farba Ngom. Farba Ngom rakk ja di Demba Ngom, L'Observateur ne yóbbu nañ ko ci garde à vue, nëbb ko jant bi. Bi koy jàpp nag ñi ngi ko jàppee ak coffre-fort bu def 100 million ci kopparu CFA. Moom kooku le di Demba Ngom di rakk Farba. Yéeni kaay bi di Libération ne du moom dong la nëbb jant bi, moom ak Abdoulaye Aziz Kane di kenn ci ay njagañaaleem. Kooku nag di Demba Ngom, yéeni kaay bi di Source A di ñu xamale ak moom ne moom jegeñaale la ak mag ji di Farba Ngom. Bari na ci li ko Farba doon dénk ci li ñuy toppee Farba. Arrêté nañ ko ci àllarba ji ci ab atelier tailleur boo xam ne ak xaritam moo ko moomoon. Ku miin diggante Côte d'Ivoire la ak réew mi lee di Burkina Faso, maanaam ab businessman la. Ci atum 2000 doon na koo xam ne jege woon nag kii di Abdoulaye Dia bu Sénico. Yéeni kaay bi di Source A ne ab fournisseur am la woon, maanaam da daan liggéey ak moom. Ginnaaw gi la dem ci Burkina Faso, Gabon yi mu nekkoon di business ba ban koy teg loxo fii ci mim réew di Sénégal ca Médina. Jàpp googu ñuy jàpp gaay yi nag moo tax ñii di waa FDR yi ñoom Khalifa Sall ne buñ deful nànk dialogue bi Jomaay woote di dialogue politique bi le 28 mai duñ ci bokk, ndaxte ñoom danoo jàpp ni singili ak sëkkatal gi ñu leen di sëkkatal doonul lu jaar yoon. Boobu le dialogue nag mu mel ne Bassirou Diomaye Faye moom président noppi na ngir amal ko, ndax ko mu jox puso bi ngir mu ñaw diggante yi ngir ñu mën ko amal du kenn ku dul docteur Cheikh Gueye. Moom docteur Cheikh Gueye bu CUDIS, yéene kaay bi di Laas ne tànn nañ ko ngir mu doon koo xam ne mooy doxal boobu le dialogue, maanaam moom la Diomaye wóolu. Conseil constitutionnel ginnaaw dogal bi mu jël ci loi interprétative bi, yéene kaay bi di la mandaane yoon kay gis na ni jamono yi mu ngay jël ay dogal ci kaw politique yi, maanaam di gën di dëggal bopp, mu ngay gën a dëggal boppam ak dëgëral boppam. Yéene kaay bi di Enquête ne décision bi mu jël ci loi interprétative bi ne dëppawul ak constitution bu Sénégal, wute lool ak li nguur gi bëggoon, te ñu jàpp ni mbir yi ci yoon rek la war a tëddee, warul amul ndey ji seex njaaxaanaay la war a doon. Ñu ne nag conseil constitutionnel ak ni muy doxee buñ ko gëree dëgëral ginnaaw ay réformes yi ñu fas yéene amal jaare ko ci cour constitutionnel, mu mel ne boobule conseil bu dee tànk yi mu tegu teguwu ko, yoon dina gën a dëggal boppam, waaye te dina gën a saggu ci réew di Sénégal. Waaye fu dëgg amul nag yoon du fa am. Yéenekaay bi di Yor Yor jox kàddu Mamadou Salif Sané di enseignant chercheur en droit ca UGB, xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon. Mu ne ginnaaw ba neenelee lii di loi interprétative bi, léegi yoon yeewi na ñii di victime yi ak seenuk njaboot, maanaam ñi ñu faat ak ñu lorelee ci diggante atum 2024 ak 2021, ñu dem ci wàllu yoon ba képp koo xam ne da nga reyoon duma wala nga reylu, yoon mën a dal ci sa kaw, maanaam lépp lu waay defoon rek dinañ ci delluwaat.
Ñu ngi lay jaajëfal Omar Bun Xatab Gueye ci xibaaru yéenekaay yi. Dañ leen ko tollantiwaat incha Allah ci xibaaru digg bëccëg gi ci Walfadjri International 99.0 leeru.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la.
Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndombo gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.